Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Laaj mag en tant que mag ko xam ne am nga expérience ci làmb. Def nga ci làmb lu nekk. Roi rek nga nekkul. Na yow lan nga liir quoi ci moom?
Heure boo waxee ne ma roi nga nekkut, ndax yéene woo ma ko, kon ñu nekk roi bëri na. Bala làmb ji sosoo ba léegi, ñett ñeenti roi fi am.
Muy kan ak kan?
Tyson, Bombardier, Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo, juróom.
Na loolu Manga.
Non, Manga musul nekk. Manga dañ ko doon ooy roi, mais musul nekk roi sax.
Ah, nee nañ moom mooy le vrai roi.
Roi Manga nag moo toog ci, buñ dee wax roi sax, bu ci toogee Manga moo ci toog diir boo xamante ni yàgg na lool, kenn jëlu ko ci moom.
Am na keneen, Yékini.
Waaw, yàgg na.
Yékini nekk na roi.
Xam nga Lamine, yow seytaane nga.
Kii nekk na roi, Tapha Gueye.
Lamine, xam man kon nekk naa roi.
Yow mosoo nekk roi. Bi ngay bëree roi daa jàpp sa tànk di.
Waa Tapha Gueye kon fan la nekk?
Yékini nga fi doon bëree nekk roi, mu jàpp sa tànk bi.
Seytaane la, xam nga maa ngi koy nuyu, di ko baalu àq ci weeru koor gi, di ko baalu àq ci weeru koor.
Macha Allah.
Waaw.
Yékini yaa ngi koy baalu àq.
Maa ngi koy baalu àq, di ko baalu àq ci biir koor gi.
Loo ko mës a wax rek baal.
Non, c'est parce que yéegi ni lu ma ko mës a wax it, Yàlla du ko bind Alxuraan, Yàlla du ko bind. Laaj ma lu tax diggante Kalla Njaay ak Diop. Am naa droit wax ko lu ma neex, mais jàmm laa koy yéene. Barki salaatul fatiha, mën na maa am xët-xët nii wax, mais billaahi wallaahi ak weeru koor gi, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, fu ma fekk dëgg nag dama koy wax.
Xam nga moom def nga lu rafet.
Sénégal dañoo seytaane. Barki dem maa ngi wax ci diggante Bécaye ak Gaston.
Bul wax Sénégal nag, yaa jël say responsabilité. Ñu tàll seetaan naa sa interview bi ak Fatma Dia. Yaa jël say responsabilité nga wax ci micro am. Gaston nag sorte ba mu def mu toll nii dafa mel ni moo la xaw a seddal, moo tax da ngaa rus maa xàllaa lu ñëw nga dugg.
Xam nga seytaane lii moo tax kële nu mu tëdd, kële nekk France. Kële non déedéet, Ukraine ak kii nu mu tëdd, Ukraine waaye ak Russie yi seytaane yu mel ni moo leen boole, ndax ñoom ñaar dëkk yi sorewuñu, mais fexe nañ seytaane yi nga xamante ni ut intérêt du suñu far ba jaxase leen, ña ngay waaw ña ngay bombardé. Gaston sama père la, li mu wax dëgg la, lu mu xamante nañ sama père la, c'est-à-dire du caagee ni Gaston li mu wax moo ma seeral. Gaston am na, gis nga am na koroog ay seytaane yu ma woo, fekk maa ngi jàkkaarloog télé bi, wax naa la ko sax, am na fekk maa ngi jàkkaarloog télé bi. Xaadim, dégg la Gaston wax, te maa ngi jàkkaarloog télé bi di dégg di Gaston di wax. Xam nga moo lay wan ni réew mi, billaahi boo leen dee topp sax sa yaay doo jubóog moom, sa jabar sax doo jubóog moom. Billaahi dañ lay fekk ba ci sa biir doom, ba ci sa biir jabar ak sa biir doom sax xuloo xul pour yow. Xam nga Lamine, yow yaa man dama laa oo téléphone ne la foo jëm, nga ne ma maa ngi nii di marché laa jëm, sama jabar laay duggali. Man la yow góorut bang yi, góor yëpp bu fekkee ni yow lañ mel, góorut bang lañ. Ndax yow Lamine mën nga takk sa jabar barki démb, takk sa jabar indi ko ci faratas Yàlla sunu Muhammad, dem ba Ouest Foire ngeen ut fa seen appartement bu rafet, yéen ñaar rek. Xam nga Lamine nag am nga xaalis de si Thiam Mbacke Lamine.
Amin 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 amin.
La ilaha illallah.
Amin la kon ne ci li nga nekkoon, yaa ngi woon ci Bécaye.
Waaye saa yi dañ Gaston.
Baalu àq bi la bi nga.
PPV bi dañuy wax, mais dox na de. Xam nga di wax ni Sénégal dañuy jaxase ay nit. Man dama ne Gaston ak Bécaye, la Gaston wax ci digganteem ak Bécaye ëpp na. Waaw, ëpp na ak teg ci leneen, mais Gaston day wax na dëgg, day nit koo xamante ni dafa ñeme dëgg. Man maa ngi moom sequñu, amuñu benn problème, da di dëgg bu ma ko gisee rek dama koy wax, ndax ñun ñoo seq showbiz bi, seq làmb ji, war a dem lente, ah war a dem lente, war a wax lente, loolu rek la.
Léegi nag dala bëggoon tëj kaso sax, boo moytul kaso dina la tëj.
Gaston lu mu def ci man rek baax. Xam nga yéen seytaane, yéen yow xanaa xamoon ni ba nga koy tàllal micro sax ba muy wax, ba ma yëgoon ni këram nga ne dama ko na ko gas bul wax, ndax yow seytaane nga, yow yéen réseaux sociaux yéen ñuy seytaane.
Yaa war de su ma la baalu dàq de.
Waaw, ndax non yow xam nga yow soo toogee fi naan Gaston daf maa bëggoon tëj, da nga waaw. Gaston nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, li mu wax ci man mënu ma ci tegaat leneen lu dul sama père la. Wax na dëgg, ay xarit lañ xamante ni, te ba pare dañoo bokk ay nit yuñ bokk, maa ngi moom comme ni mu bokk Abdou Fall, dañoo bokk monsieur le ministre Matar Ba. Gaston ñu bokk monsieur le ministre Matar Ba, bokkaat Macky Sall. Waaw, boo xam nga bokk suñu doom Wally Seck. Xam nga man Wally Seck ku ko bëgg sax Ku ko bëgg sax ba bëgg ko ba bëgg ko sax, buñ la saagaa ma fayul
la. Bëgg na Waly, Gaston bëgg na ko.
Non, bëgg na ko ndax doomam la Gaston. Gisoo koro bi ñuy def, bi ñu tuddee drapeau papam ci match boobu, ci la indi Balla Gaye ak Bombardier ñu def ci signature ci làmb jooju.
Est-ce que xam nga ne Boy Niang Balla Gaye ne kii lañ ko tuddee Thione Seck?
Boy Niang
ak Balla Gaye.
Thione Seck lañ ko tuddee.
Drapeau Thione Seck la.
Loolu dinaa ko gëstu ba mu leer.
Non, loolu kay benn biñ koy taxawal maa ko fekk.
La ilaha illa aywa Gaston, xam nga delluwaat nañ mbatt ca ndaala, ndax maa ngi fàttaliku ndeysaan sama père Thione Seck, yàlla na yàlla xippee ji àjjana. Biñ ko tuddee nees guy gi, maa ko jëli ba këram. Waaw, maa ko jëli ba këram. Wally Seck génne ca way wu réewam ca wayoon. Xam nga takk leen jàjj yi, way woowu ba léegi mi ngi des ci archive yi. Waaw, cublu palmaan. Non non non, Wally Seck daal, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ay waay Wally Seck waay.
Mu ne aatu ma réeroon feeñ na ngéwal.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ba mu koy wax, ba mu koy wax bàyyiwuñ ci xel de. Boobu moom la doon woyal boppam moom.
Non, aatu moom feeñ na Eumeu Sène ay aatu.
Aatu ma non, kooku moom macha allah.
Nee na mooy aatu de.
Ama seen bu ne mooy aatu, dama koy gëm. Laaj ko lu tax man daf ma defal teraanga barki démb.
Yow daal teraanga nga topp nit ñi.
Déet Lamine, ba ma la koy defal yëgoo ko, mais man dama laa oo ne la ama seen defal na ma teraanga ju rëy. Xool naa sama Orange Money lanjang, ba ma ko xoolee dama aw lanjang ne ko lanjang ndax da ngaa juum. Man la Xaadim Njaay, mu ne ma sarak moo la ko jox suukaru koor. Ma ne ko ci lii nga ma defal ci barke weeru koor gi, yàlla tombe ak ay ndam lu bëri. Te jour bi ma koy jox damaa julli ba pare sëlma rek xool portable bi, daa bi tari tari samay ayatul kursu, léemu ko, ñaanal ko lam yéene woon ndayam ci lu baax ci lu yiw, te yaayam yéene woon ko, yàlla na ko gis moom Eumeu Sène. Wax dëgg yàlla ak bépp mbooloom jullit mbër yëpp. Balla sama xarit la, sama rakk la, te nit ku baax la. Xam nga Balla amul dara lu ma koy rapproché lu dul nit ku baax la, nit ku xam nit gëm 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 boppam la. Lenn rek laay wax mooy su ma ko waxee dara rek, maak Lirou Diane ñoo jàppante mer ma tudd ko ci, mais Balla munu ma wax.
Nag moom boo ko moytul goon xam gis naa la ngay fomp ay goon fii sax, ay goonu xale. Yow da ngay jaay ay goon léegi.
Man nag sécurité laay def, dama am sécurité Touba sécurité et service boo xam Moom ñëpp bu la neexee sax nga ni briquette la, bu la neexee sax nga ni maqdoom la.
ne. Li nga yor ni est-ce que pistolet dëggantaan la?
Waaw, mais xam naa ni man nit laa koo xamante ni ci sécurité laay yoon yëngatu. Bi ma nekkee ci làmb ak ba bi ma bàyyee làmb, ci sécurité laay def. Di wax ni Lan lay doxantoo?
Lan lay doxantoo? Jaasi 37.
Xam nga dégg naa sax dem na États-Unis. Maa ngi nuyu Saliou Khoule, di nuyu waale Lat Diop borom Lonase.
Mansour Kassé moo Ndiaye directeur.
Waaw, ak Mansour Kassé ak moo Ndiaye directeur. Mansour Kassé sax miinu ma ko.
Ak Abdou Darame.
Ñoo ñëpp miinu ma leen, mais ma ah Abdou.
Abdou Darame Gambien.
Abdou Darame Gambien moom maa ngi koy nuyu. Non, xam nga Lamine, Mansour Kassé bu ma nee la xaw ma ko, maanaam gisante wuñu jàkkaarloo ak nuyonte quoi, mais dégg naa jëf yu baax yi muy def. Wax dëgg yàlla, jëf yu baax yi muy def, xam nga dégg naa ko te ñëpp Modou Lay mbërëm te yemalu ko rek, ñëpp la ko yemale. Su fekkoon ni dafa jàpp ni Modou Lay mbërëm rek du seq ak Lirou Diane jàmm. Xam nga du non, dama lay jox exemple rek. Birame Ñing mi ngi nii di jàppale Modou Lo te ñëpp lay jàppale. Birame Ñing jàppale na Gris Bordeaux, jàppale ñoom Balla Diouf, ku ne lamb noonu la. Malick Gakou ku ne lay jàppale. Xam nga ñun caaree kay ñoo amul leader boo xamante ni mën nañ taxaw ne diw mi moo ñu jàppale.
Njaga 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 ñang xaw ma njaga.
Xam nga Lamine, yow doo bàyyi ba guy gi daanu nga naan ana Njaga ñaa fii. Njaga fi ne nii comme bi mu ci toll la ñu jàppalewul sàkkantuma ak bi mu ñàkkee mairie bi.
Ana Reug Reug?
Reug Reug mi ngi fi di entraîner, ñu ngi dem na ñu ngi suñuy entraînement. Est-ce que xam nga ni benn affaire, Reug Reug balaa jàkkaarloog Sa Thiès day takk ak gant njoon pendant 35 minutes.
Ci stade.
Déglu ma rek, day takk ak njoon gant 35 minutes, jóge fa takkaat ak Issa Pouye gant 35 minutes, corps à corps, face à face. Lamine, looy def si gis ni?
Moo contact ak Issa Pouye.
Yaa ngi dégg, dama la jox exemple rek, takk ak Khadim Ndiaye numéro 2 45 minutes.
Waa ana moom Xarim Ndiaye numéro 2?
Moom dafa dem am mission bu mu doxi.
Fan?
Mauritanie. Waaw, dafa am mission bu mu doxi.
Ak kan lay takkalaat?
Non, dafay préparer combat am, te dafa am ay shérif yoo xamante ni dañu bëgg mu pour shérif yoo xamante ni dañ ko óolu pour jàppale Reug Reug ci combat bi quoi. Moo tax ñu yebal ko mu dem Mauritanie.
Su paree ci Xarim Ndiaye 2.
Buñ takk ak Ousmane Diop.
Après?
Après nag ñëw ci nag Amath Dem takk ak moom. Yaa ngi dégg. Bu ci jugee nag ñëw ci nag le monument, ñu defal ko tableau boo xamante ni.
Léegi yow day takk yow ga.
Non, dañ koy, man maa koy defal tableau boo xamante ni rang lay combat bi doon, rang mu nelaw lay doon wala rang jàpp daan.
Ñi fi tudd nag ak Sa Thiès duñ benn de.
Déggoo li ma la wax, mais kan moo nekk écurie Sa Thiès koo xamante ni tey ñi ma la tuddal ñooñu mën nañ ko?
Sococim.
Sococim ñibbi na ci ay mbokkam.
Terewul da ciy jàpp ba léegi.
Ñu ne ñibbi na ci mbokkam nag, Sococim moom ñibbi na ci mbokkam.
Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2 anam mi ngi bëri ba léegi.
Waaw.
Waaw, Alioune Seye 2 c'est un grand champion, wax dëgg yàlla. Xam nga Géejawaay.
Lac de Guiers 2.
Xam nga Géejawaay caare yi derby
Lac de Guiers 2 xam ne temps yi moo leen di entraîné.
Mooy entraîné ñan?
Waa Géejawaay.
Waaw, d'accord, sama rakk, sama xarit, booy bu baax la nag, wax dëgg yàlla. Lu ma leen mënti wax it, booy bu baax la, fu ma gis dina ma teral, barke Sëñ Tuubaa.
Guy gi.
Guy gi, waaw, guy gi moom yéeg na ci gaal gi ba pare, kon teg ko.
Jackson.
Jackson mooy kan?
Bëriwoon ak Ahmed Dem.
Waaw, Ahmed Dem teñ daan ko teñ joxaguñu suñu verdict ba léegi. Di ko féliciter, di encourager Ahmed Dem comme verdict bi génnul quoi. Ñun ay fair play la ñuy def rek, Lamine.
Macca xo.
Ah.
Macca.
Macca mooy kan? Non Lamine nag, da nga may tudd, boo may tuddal rek.
Monument bi ñëw tëj ko.
Waaw, déedéet.
Ci xam-xamam monument bi.
Boo nee Macca, ma ne Brise de Mer, ne Brise de Mer ni Boylo.
Waaw, léegi nañ boole Macca ak Brise de Mer.
Non, Macca nag Brise de Mer da koo raw nag quoi. Non, Brise de Mer fi mu ne nii ay kéwél la ñuy wax, ay kéwél jëm côté boobu quoi. Même Brise de Mer Alioune Seye 2 combat la.
Nga bëgg Alioune Seye 2 won ko.
Bon, Brise de Mer Alioune Seye 2, xanaa gisoo ki mu daan barki dem sa bi ma julde sa digganteeg yàlla. Non, noonu la la combat rek rek bii di bette nag. Yaa ko wax de, yow wax nga ma ko ci biir làmb ji. Nee nga ma yow avant may dem, nee nga ma Xaadim loolu dugal ci booy bi. Man la bañ egg ca làmb ji, bañ demee Sénégal gépp nangu nañ ñu booy bi bett bi, réew mi yëpp la bett.
Bett na ma moom, wax dëgg.
Noonu lay indiwaat ci surprise boobu la Bass mu ndaw di indi ci contre booy boobu. Xa Ada Fass.
Eh, Ada Fass champion la.
Nañ dem. Non.
Dafa Gueye ko ànd.
Man ma indi Bass mu ndaw Coly Faye 2. La ilaha illa, yàlla nañu yàlla lafal cat.
Petit promoteur ko tëgg.
Yàlla nañu yàlla lafal cat. Zarko am na problème, Ada Fass am na problème, Sa Thiès am na problème.
Lirou Diane.
Fi mu ne nii caaro yi dañu boole man kii laa supporté. Wuli.
Wuli wuli la gën a Lirou Diane.
Ndax sama yaay waa Jurbel la te wuli Bawol Bawol la. Xanaa xamoon Liiru Jaan, yow xanaa xamoon Liiru Jaan dalul gor rek. Mais su doon gor dëgg, Tapha Tine lay jàppale. Altu fu mu dëkk, altu nangal ma la dëkk. Tapha Tine dëkk Réfane.
Waaw, mais géej waa la juddoo.
Waaw, mais Lamine.
Lirou Diane pourtant nee na ma yow Daara Jolof nga dëkk.
Dégg naa li mu wax lépp, nee na man du ma lébu.
Waaw.
Waaw, Lamine nag, il faut que tamit mooy wax benn mbokk internet yi, maag Liiru ay doomu nday lañ. Léeg-léeg ñu wax ba suñu dënn jóg ba mu mer ma mer, mais ñun wax dëgg fu ñu jubóo duñ ko fekkee, ndax Njaay la sant, ma sant Njaay, te bu dul dara mënu ma joxe loccu roccu roccu bopp roccu laa ñuy si mu waxaatee. Dama doon yaakaar ne samay doom dañ ci mer, samay doom ñoo ma jëw ne ma papa, ñoom mayel ak ñoom faama ñoo ñëw ne papa, ah Liiru comprendre ko, ki sa xarit la, day fo rek. Xam nga, mais ma xam ni sama frère la, sama xarit la, te ba pare wax dëgg yàlla dama koy booleeg samay nit, mooy booleeg nitam. Waaw, léeg-léeg nag su ma ko bëggee yëngal nag, am na seen bi ma am yokk ko ci samay xarit, moom la mënta supporter, mënta supporter ama seen te
Seen principal problème instant bi Eumeu Sène la.
Ama seen ko indi, nee na ama seen daf maa jënd, dégg nga ko, nee na ama seen daf maa jënd ba pare, nee na man du ma lébu, Ousmane Diop du lébu, xam nga. Waaw, ne nee na man du ma lébu, Daara Jolof laa dëkk, kër nijaayam la laa ko dalaloon, xam nga. Te gis nga léeg-léeg la ay mbaal. Xam nga Lamine nag, ñun dalay wan ni ñun caaru géej, yàlla daf ñu defal loo xamante ni defalu ko benn jullit, defalu ko benn mbër, ma naan benn jullit, defalu ko benn mbër. Ñun géej gi daf ñu jege, saal yi jege ñu, xam nga. Ba pare da ngay entraîné ba pare, léegi booy lakkal, booy fi ngay entraîné fi la booy lakkal ay jën, léegi jën yu bees tax nga dóor ci, te jën yu bees moo gën 10 kilo yàpp.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Maa la gën a bëgg.
Jaajëf.
Jaajëf Lamine, di la sant, di sant ñëpp, xam nga, di sant sama nit ñi baax ñi ci barke, di ñaanal Pape Abdou Fall ci weeru koor gi, di wax ne nag dafa am benn waay bu ne ma Xaadim, Pape Abdou Fall daal li nga wax ci moom man mën naa ko gëm. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma heure bu tëggee làmb ba pare day dem ci ruxam toog, dooy ko doogal ci mukk ci ñàkk fayda wala ay détails. Ma ne kookoy Pape Abdou Fall, taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Du nuyu Joojo Mobile, dama ko fàtte Lamine. Lamine, Joojo Mobile moom laa waroon a ubbee.
Joojo.
Joojo Mobile, Lamine, damaa bëgg Joojo Mobile, dem nga fa gis nga ko. Joojo Mobile laa gis ay accessoires yoo xamante ne, ay photo yoo xamante ni, ay meubles yoo xamante ni, ay chambre à coucher yoo xamante ni, ay table à manger yoo xamante ni. Wax dëgg yàlla de gis naa lu ne, mais lu mel ni Joojo Mobile musuma ko gis. Télé bu rond, xam nga, écran plat. Non, man damay yaakaar Joojo Mobile lii.
Télé bu rond dafa nekk.
Télé bu rond Joojo Mobile laa ko gisee. La ma gis Joojo Mobile yëpp, damay ñaan yàlla na ma yàlla may teranga Ba may jël soxna dem joojo moobul.
Eh, ba may la ngi nii toog ngay wax ba may jël.
Xam nga seytaane nga Lamine, ba bul tas sama kër. Lamine, bul tas sama kër. Xam nga yow tas kër nga fi nekke. Kii mooy Pape Mayel Diop, mooy borom aéroport, borom ADS. Turandoom barki dem rek la may laaj turandoom, ma ne ko su turandoo temps yi daa jàpp. Mais di nuyu ñëpp, di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm.
Sa combat ak Forza day tax.
Xam nga Lamine, Forza man mënut a nekk sama rakk, ñu bokk Pape Mayel ba pare may bëri Forza te man.
Merci.
Sama ngem, jërëjëf Lamine.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.